Bu jëm Tiwaawoon, donte le mën naa ko faa yóbbu, ndax dëkk ku fa dem ba am fa jabar muy doomi Abdul Aziz Dabakh, war nga faa mën a yóbbu leetar. Man leen ne kër yëpp ami dof, waaye yéen leen seen dof yi jéem a néewal doole yi jéem a sewal Alaaji Abdoulaye Niass, ndax du moroom te xam ngeen ci dara. Ndax koo xam ne buñ jëloon 16 doom yi yëpp denc ne benn Baye Niass mooy doomam di taalibeem, kooku amu fi moroom. Loolu mooy réyaay Alaaji Abdoulaye Niass. Duñ nangu fu waay jógee rek ñooy hey Ablaye Niass ba mu demee, te pourtant Ablaye Niass dafa dem Màkka, aji Màkka, te am na fii ñuy oowee alaaji te ajiwuñ Màkka. Kon nag affaire yi mënul nekk affaire usurpation. Ñun ñëpp xamante ne ñu ngi respecté la baax mooy la Alaaji Malick bindoon ba Alaaji Abdoulaye Niass di ñëw di ko wax ne ata habibi bi fadlillahi bin faasi, ba fu may wax ne ko qad zittana zaadakal mawla, ne ko yokk nga ñu. Alaaji Abdoulaye ba mu ñëwee dafa yokk, am na fa 7 weer, te pourtant Alaaji Abdoulaye ba mu ñëwee demul Tiwaawoon, Cees la dem ci kër Alaaji Mat Baro Njëgën, am na fa 8 weer door a jàll Tiwaawoon, te diggante ba ni mën na ko dox ci benn bëccëg. Kon Alaaji Abdoulaye dana dox di dollee rek, dolli na, ndax tey boo nee Alaaji Abdoulaye Niass ne Kaolack, waaye mën nga ne Alaaji Abdoulaye Niass Kano, mën nga ne Kaduna, mën nga ne Ibadan, mën nga ne Bauchi, mën nga ne Kano, mën nga ne Sokoto, mën nga ne Kuseri, mën nga ne Ngaoundéré, mën nga ne Njamena, mën nga ne Nouakchott, mën nga ne Matamulana, ak feneen ak feneen ak feneen. Kon kenn ku ne na nga xam sa bopp, ñu respecté te àndante. Waaye ñun suñu kër lii ñaseen amu fi benn nit boo xam ngeen ñangu nangu ngaa benn nit wala taalibe wala muqaddam boo xam ne ñeme ngaa jël sa baat sa gémmiñ ubbi ko di ci wax dara luy ñaawal benn kilifa ci Tiwaawan. Kon yow sëñ Babacar Sy di sama doom, ndax sa baay Abdou Aziz ba muy jàll sama baay dama ko ne baay Abdou Aziz, mu ne ma kaay ma wax la sama baay waxoon sa baay. Ma ne ma sa baay dafa ñëw sama baay ne ko baay, mu ne ko du ma sa baay sa mag laa. Kon man Abdou Aziz, yow Ahmed, du ma sa baay sa mag laa. Dama ko ne na nga tere ñii sewal Alaaji Abdoulaye tey tuddoo Tiwaawan, xam naa la yow doo ko wax. Abdou Aziz kii Maodo Malick mu Abdou Aziz du ko wax, ku sant si ku baax du ko wax, waaye téye leen seen ñooñu nga xam ne kanoom xumurun mustanfaratun farrat min xaswaratin.